Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jaajëf oustaz, ay wëcci yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi de tey jii dafay ñëw rek ci ay baat yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan wax, muy baat yoo xam ne tuyaabaam bari na, jéggalu bàkkaaram rëy na, ñaan wërsëgam rëy na, ñaan jàmm ngi ci, ñaan mucc ci jafale jafey jamono yit mi ngi ci. Muy nit ki day wax allahu akbar 10 yoon, wax subhaanallah 10 yoon, wax laa ilaha illallah 10 yoon, wax alhamdulillah 10 yoon, wax astaghfirullah 10 yoon. Kañ la koy wax? Balaa moo taxawal julli, wala su taayee balaa taaya jee jeex, wala su gisal malee julli mu wax ko. Su noppee ci 10 yoon yi da ciy teg allahumma agfir lii wahdini warzuqni wa aafini. Allahumma arzuqni wahdini warzuqni wa aafini. Am na leneen lu ci des Haaji Babacar. Bu subaa ñu mottali ko incha allah.
Incha allah.
Boole ko nafar bi Haaji Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.